Bu baax nag ci kàddu yi ñu fiy yëkkati, ndax barab bi xat na te itamit ñépp nga bëgg a dalal. Ku mel ne yow nag, lu mu ñu may ci boppam rek, dañuy jéem a xool nu ñu ko jëfandikoo rek ci nu mu gën a gàtte. Ñu ngi ànd ak ay kilifa, Serigne Abdou Lahad Gaynde Fatma ak Serigne Modou Mbacké, monsieur le maire Khalifa Sall, ministre d'État Oumar Sarr, monsieur le ministre Samba Sy, président Oumar Sarr, honorable député Abdou Mbow, Mamadou Lamine Massaly, Amadou Gallo Ndiaye, Nicolas Ndiaye bu LD ak mbooloo mu bare bare. Moussa Tine, Moussa Tine bu Penco, di sunu mbokku taalibe. Lii nag defoon nañ ko daaw jéeg bi mbooloo mi di soog a taxaw, defoon nañ ko daaw, defaat nañu ko ren. Dañu ñëw nag bokk ak yow bis bi nga xam ne bisu Serigne Touba la, ndax Serigne Touba moo ñu sant ñun ñëpp ne nañ ko santale sunu borom. Ñu jóg nag ñu ni tamit ñëw ànd koog yow di ko santale sunu borom, ndax tukki bii nga xam ne tukki na ko, su amul woon tey añ du am, su amul woon tey lislaam gi dina nasax, su amul woon yi tamit humanité muy der bu ñuul, dana am neneen nuñ ko téye. Kon nag ñuy sant Yàlla bu baax bi ñu amee Serigne Touba mu taxaw nu tey dinu taxaw suba. Mbooloo mii nag kujje la ñu wax, waaye kujje ci jàmm, kujje ci dal. Nanga nu ko digale woon daaw jéeg bi ñu fi ñëwee, lépp lu ñuy sàkku daañ ko sàkk ci yar, daañ ko sàkku ci teraanga, taxaw temm nag ngir rek ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, di leen soññ ci li nga xam ne mooy soxlas réew mi, di leen soññ ci li nga xam ne mooy soxlas doomu aadama si. Loolu rek moo tax a jóg suñu kuréel gi. Di sàkku ci yow ñaan nag, nga ñaanal ñu suñu kuréel gi, Yàlla dëgëral ko, Yàlla may ñu ci ndam. Di sàkku ci yow ñaan yi tamit, nga ñaanal réew mi, Yàlla yokk jàmm ji, Yàlla yokk naataange ji. Dugg nañ ci nawet bi ak bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génn ak alhamdulilahi rabil alamin, te lépp lu waay bay Yàlla na ko muurloo. Loolu daal sëriñ ci gàttal mooy kàddu yi nga xam ne mbooloo mii fi nekk dénk nañ ma ko, ma la ko doon joppali te jottali, te di tuub bu baax a baax nag ci li ñu yëkkati kàddu sa kanam, ndax ñun amuñu lu dul yow, am lu dul sëriñ bi. Bu ñu sañoon dañ naan rëmm rek toog déglu la, waaye nag bu ñu sasee mun ñu ñàkk bañ a doxal sas bi. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf Mouhamadou Diagne Fada, sëriñ bi neen dégg na kàddu yu baax a baax. Mu ne suñu xol sedd na ci bu baax. Mu ne nii mbooloo mi demee. Mu ne jóge ci seen xalaat yu rafet ak seen xol yu rafet ak seen sago. Mu ne yëg nañ ko bu baax. Mu ne xam nañ li muy jariñ réew mi. Mu ne soxlawuñ lu dul lu jariñ réew mi. Mu ne kon na ngeen xam ne yëg nañ loolu, yëg nañ taxawaay boobu. Suñu xol sedd na ci bu baax. Dolli na it suñu yaakaar. Mu ne gën naa dal it suñu xel. Mu ne dañ leen di ñaanal rek. Suñ borom mi moom lépp te du jeexal dara, mu gàttandu leen ak tawféex Sëriñ Tuubaa ci bis bi ba lépp yéwén te barkeel. Jërë ngeen jëf. Mu ne am nañ mbégte bu baax. Mu ne gis nañ taxawaay baax a baax. Mu ne rafetlu nañ ko, seral nañ suñu xel, dal na suñu xel. Jërëjëf, jërëjëf. Kon na ñëpp tàllal seen loxo, bisimilah.
Ñaan nag Sëriñ Abdou Lahad Mbacké nañ tàllal. Bu noppee ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa bu kenn dem ak
Soxna yi nañ ne tàllal, bisimilah.
Sëriñ Moustapha Moussa mii ni buñ paree moom mooy ñëw ak délégation bi mandal.
Buñ noppee ñu may waa kër Buur Siin.
Ñi ngi taxaw ni ànd ak Serigne Moustapha. Buñ ñaanee ba noppi rek, bu délégation bi di génnee, beneen délégation dikkaat, incha Allah. Kenn bañ a agsi, ndax jotaay bi lu mu gën a gàtt rek mooy li gën. Jërëjëf, bismillah. Jërëjëf, na beneen délégation dikkaat. Jërëjëf, bismillah.
Waaye ni ñu ko daan defee lañ ko defee rek ci turu FDR, muy Front pour la défense de la démocratie et de la République. Ñu ñëw fii àndandoog délégation bu mag ci turu kuje gi yëpp, ñëw doon indi suñu ziar, suñu nuyoo, suñu ndokkeel, jëmale ko ci xalif général kullu murit, wax ko suñu taxawaay ne ñu ngi ci kuje gi, wax ko itamit ne jàmm la ñuy dox, jàmm la ñuy wax, xamal ko itamit ne nañu ñaanal suñu kuréel gi dëgër, nañu ñaanal yi tamit, na ñaanal aussi sénégalais yi, Yàlla may leen faj seen i yitte, faj seen i aajo. Xamal ko itam bis bi nga xam ne sëñ bi moo santaane ñu santal ko sunu borom, ñun waa FDR ñëw nañu bokk si ci. Defoon nañ ko daaw jéeg bi kuréel gi soog a juddu, def nañ ko daaw, def nañ ko ren ci turu lu mat 100 parti yi nga xam ne ñoom ñoo bokk si FDR. Daanaka yi parti yi gën a mag, kenn ku nekk yónnee fi ndaw ñu ñëw teew si fi.
Alors, contexte politique la bu nga xam ne bu ñu taxawee tuuti rek, démb président ñëw na fi, ki nga xam ne moo di le porte-parole du xalif wax na ko kàddu yi nga xam ne moom la xalif bi bëgg ci dëkk bi, jàmm, ñu doxal ko, waxal ko. Yéen seen parti, pour seen àndandoo politique bi, ni ngeen di doxee, nan ngeen gisee loolu également, ndax assemblée ak exécutif bi actuellement c'est un peu tendu?
Mais xam nga daal, li am solo te am solo mooy ñun moom xooluñu ñiy créer parti, xooluñu ñiy jaayi carte. Ñun Sénégal yi la ñu xool, te Sénégal yi moo ñu ñor, yittey Sénégal yi tamit moo ñu ñor. Nawet bi jub si na, ndax jiw yu mat na? Nawet bi jub si na, ndax inondation yi jóg nañ ci? Xale yi amuñu liggéey, ndax ñu koy faj? Jigéen ñi sonn nañ, ndax ñu ngi leen di jàppale? Ñun problème yooyu mooy problème yi nga xam ne moom moo préoccupé FDR. Waaye mbii coog mbàlloo, xëccoo ndeyjoor, xëccoo càmmooñ, kii jëm ndeyjoor, kii jëm càmmooñ, kii di créer parti, kii di jaayi carte, loolu wax dëgg Yàlla nekkul suñu préoccupation.
Le respect du calendrier républicain également.
Waaw, loolu incha Allah dina am.
Voilà, moi c'est Michel Silva, man maa njiitu FDR jeunesse bi. Waaw, comme ni ko suñu leader yi waxee, tey dañ fi teew pour ñëw ziyaare si màggal bisu Sëñ Touba bu mag bi, mais aussi occasion la boo xam ne dañ ciy jaare pour jëlaat aussi ay orientation, mais lancer message mooy nu mu ko waxee, réew mi dal lañ soxla ak boole askan wi, parce que nous avons un peuple, un seul but, une nation. Yaakaar naa ni bu ñu dégluwee orientation yi ak liñ ñu digal, réew mi mën nañu ànd doon benn mu yeggale ko. Kujje la ñu wax, adversité politique la, mais du noonoo. Ñun ñëpp ñoo bokk gaal gi. Gaal gi buñ ci defee lu koy suux, ñun ñooy yàqule. Mais lu ñuy woo ñi yor réew mi, ñi yor pouvoir bi, mooy ñu ngi leen di woo ci soxla sénégalais yi. Sénégalais yi war nañu soxla faju, ñu faju. Xoolal ndaw ñi ñu fi fekk, génération yi, enfance, petite enfance, xale yi ndaw ñi ñooy yaakaaru ëllëg. Te fu mu toll nii taluñu sax xale yi ndaw ñi. Ñu ngi tal kan moo fi toog 2029, ñu ngi tal kan mooy doon candidat, kan moo dul doon candidat. Ba mu jar ñi gën a kawe ci réew mi, yor bànqaas yi gën a kawe ci réew mi, di tëkkonte ak bëgg a jublu sénégalais ci dóorante. Xaaruñu woon loolu ci ñoom. Ñu ngi leen doon xaar pour ñu jël askan réew mi, dimbali askan wi ci coono yi ñu leen fekk, yëkkati leen ñu gën a jëm kanam. Parce que ki leen fi wut, ki leen fi jiitu, ñu wutu ko, bàyyi na fi loo xam ne ñëwoon yeggali la rek moo ci desoon.
Dem élection à temps aussi lu ñu xaar.
Mais mooy yoon, le calendrier républicain war nañ ko mën a respecter. Ki fi Yàlla di jox ndam, ñu toog doxalal sénégalais ñi, sénégalais wóolu ñu sànni leen carte yi. Mais nekk di def ay calcul politique, du ñu arranger wala dinañu arranger, du loolu la ñuy xaar ci bépp sénégalais.